Ko xéewal ak yërmande ca fa mu nekk, mu nekk ci njëggal, nekk ci yërmande, nekk ci tawfiq ak tawsir, taysir ak najaa. Di am mbégte lool nag ci dajeeg yéen. Xam ngeen ne heure yi daaw daje woon nañ fi ngir jamhiya bii nga xam ne ñoo taxaw temm ci lu jëmale dëkk bi ci kanam, ci zahir luñ mën a gis, waaye nag ci baatin mooy defar roo yi. Rawatina nag daara alxuraan yi, ñu di ci góorgóorlu bu baax, mooy ay ndab yoo xam ne dañ ko jagleel daara yi ngir jàppandal seenu sàkku ci wàllu googu. Ar yi daaw la woon. Kon sababu jataay bi mooy sant leen ci seen taxawaay yi nga xam ne si taxaw nañ ko ci séddale ay ndab yoo xam ne danañ ko jox ndey daara yi ngir ñu di ci mën a tibbal donga yi. Loolu jëf ju rëy la ju ñu war a sant, ju ñu rafetlu, di ñaan sunu borom mu dëgëral leen te gën leen a jëme kanam. Touba ca Kanam nag, xam ngeen ne mbooloo la moo xam ne dañoo jóg takkatoo ngir liggéey dëkk bi, jàppale leen ci anam yépp nag, jaare ko nag ci yoon wu jàppandi, ndax 200 dërëm ci weer wu ne kenn ku ne mën na ko, at mi du weesu 2400. Loolu nag boo gisee li ñu taxawal lépp ci loolu lañ ko taxawale. Ku man lu ko ëpp it ci coobarewu ba tey baax na. Waaye di sant sunu ndey daara yi nga xam ne ñoom ñoo taxawu donga yi ba lii mën a am, ndax buñ leen joxoon bool yi te nanguwuñ ko, kon lii du sotti. Kon nag ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, ñoom it di leen ñaanal.
Du nuyu sëñ Abibu Mbàkke, noo ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal jàmm, te du sant nan ko nag bu baax a baax a baax. Du nuyu sëñ Asan Njaay. Sëñ Abibu, noo ngi lay sant ndax yow mënu boole ci ndabal daara di, ndax daara moom ab dongo lu ko waaye def lu nekk sa bopp nga ko defal, ndax képp ku defal ab dongo na la leer ne defaloo ko sa bopp, sa baa nga ko defal. Te sëñ Tuubaa lu ko waaye def lu nekk ku ko fa lebal bëccëg mu fay lu guddi. Kon nag nan bokk sant Yàlla nun ñëpp nga xam ne sa borom boole na ci ndeyi daara yi, boole nañ ci ndeyi daara yi, boole nañ ci Touba ci kanam ji. Kon nag noo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di sant mboolem waa ñi nga xam ne ñooy ndeyi daara yi nga xam ne nii tey ñoo yor ndabal daara yi di ko lijjanti itam, noo ngi leen ci sant, ndax li nga xam ne moom lañ ci bëggan sàkk ko ci Yàlla dogal na, yaakaar naa ne lañ ci def ñu ngi ci def li ñu man. Kon nag sant na leen ci bu baax a baax a baax, di leen ñaanal saa borom dafa leen xiiwal, dafa leen fan gudd ànd ak wér, ndax képp ku la jox ndab na la defal ko ab dongo nga def ca la nga man. Ah, yaakaar naa ne sant rek a ci war, ndax yaakaar naa ne dongo yi day tumurankeetuñu, ndax góor ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Kon nag noo ngi leen sant ci loolu, di sant mboolem ku fi toog, noo ngi leen di sant, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Yàlla nu sa borom boole defal jàmm. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew, di góor di mag, di góor di jigéen, di mag di ndaw, di leen sant ci teewaay bu baax, di leen gërëm, ndax dafa mel ne daaw ca kori ga lañ ubbee woon fii projet bu ñu wax ndabul daara, di ci dox ba kori bi dellusiwaat. Kon mu mel ne am na at ak tuuti. Kon nag dafay jaadu ñu bokk toog jàngat wala xalaat wala yëgle gis-gis bi nga xam ne Yàlla def na am nañ ko ci projet boobu, muy projet bu am solo boo xam ne bari na luñ jaaxle woon ci wàllu yalwaanum dongo yi, waaye alhamdulillahi rabbil alamina li ci bari fi ñu tollu saafarawu na. Kon bala noo jàll, dañuy dale nuyoo bi ci Sëriñ Habib mi nga xam ne mooy jawriñu Touba ca kanam, tam amoon pas-pasum ñëw, waaye Yàlla def mu am ngànt, ndax biig bi gannaaw jullit timis gise nan mu wax ne bëgg naa teew lool, waaye tey ji dafa dem dëkk bi ñuy wax Koungheul, ndax ab taalibeem bu noppalu mu war dem jaale ji ko.
Ba fi ñu toll dafa mel ni sax mi ngi ci yoon. Waaye kon bu agsee te agsiwut fii itam, ñu xam ne la doon yéeneem muy bokk ak ñun jataay bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di jox ab nuyoo sëriñ Baara ak sëriñ Mamor, mu jottali na ko mboolem ñu bokk ci Touba ca kanam, te xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo féetewoo fii ci Ndaamaatu yor ay daara, sant nan, gërëm nan ci projet bi nga xam ne moom la ñu wax ndabul daara, ndax gis nañ ne lépp luñ ci doon séentu am nañ ci lu ko kawe. Ndax fi ñu toll mel ne ni képp ku yor daara te yor gis-gis, ndongo yi Yàlla def na tawfeex ba sonnatuñ ci xéewal yi nga xam ne mu lañ daan jóg di ko sàkku ji, muy ci guddi gi wala ci bëccëg gi. Yàlla def na ci tawfeex ba lépp léegi jàppandi na. Kon ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala, Touba ca kanam lépp lum sumb rek sunu borom gën ko caa defal ndam lu rëy rëy rëy. Gis nañ taxawaay ak yéene yi ak doxin wi. Li may faral di wax, loo xam ne boo xoolee gis, boo lambee daj, bu doon lu ñu fóon, boo fóonoo, boo xeñtoo mu xeeñ xunn. Kon mooy doxinu Touba ca kanam. Kon sant nan, gërëm nañ, xam ne ñun daal lépp luñ mës a def seenu doxin lépp am solo, waaye wow daara wii moom ràññu ko na ci, ndax dafa am loo xam ne dafa dul mën a ñàkk ci ab dongo, muy lum xewloo, te ku dox ba loolee lépp jàppandi ba benn coono mel ne ne amatu ca. Kon loola sant nañ ci bu baax a baax a baax, te di leen ci ñaanal suñu borom gën leen a dëgëral te àggale yéene yépp, ndax lépp rafet na te nan ko séentoo woon daal am nañ lu ko kawe. Kon di wax ci turu mbooleem sëñ daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndaamaatu te làmboo ñeenti section, muy section 1 ñuy jëwriñ ja, section 2 sëñ Alaaji Ñang di jëwriñi section 2, section 3 sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye, section 4 sëriñ Massayer Cissé. Kon lool noonu la taxawee ci ndabul daara yi. Dañ ko séddale ñeenti xaaj, mooy xaaj yooyu ma wax. Xaaj bu ci nekk nag tënk 30 daara moo tënk ci section Ndaamaatu, section 1 30 daara ak ñett ci ndabul daara. Bu dee section 2 30 daara ak juróom-ñaar. Bu dee section 3 18 daara moo ci aju. Bu dee section 4 sëñ Massayer 15 daara moo ci tegu. Boo ko boolee mu nekk 100 daara ak ñetti daara. Kon tey ci ndabul daara fi ñu toll, 100 daara ak ñett yooyu, juróom benn daara rek moo ci amagut ay bool, waaye ñi ci am nañ ay bool. Kon muy liggéey bu rafet bu am solo. Kon ngeen xam ne fii ci Ndaamaatu 100 daara ak ñett bind nañ leen, waaye 90 yépp ak juróom benn am nañ ay ndabul daara. Kon Ndaamaatu 1, Ndaamaatu 2 moom sëriñ Ndaraw moo ko jiite, waaye moom itam ña ngay dox, te yaakaar naa li Ndaamaatu 1 yëg rek moom la yëg. Kon masha Allah sëñ Ndaraw, kon moom itam li nin gise rek la gise, nii dox fii itam mooy dox fa moom rek. Kon nag sant nañ bu baax, di gërëm bu baax, ñu ngi sant ñëpp rek. Xam ne lii daal woote bi lool rek moo doon sabab sax, waaye ñiñ ko àndal it muy soxna yi, moom itam daara ju ci nekk dafa am ndey daara, waaye ci kaw loolu section bu nekk am jawriñ. Bu dee section 1, soxna Sooda Gay moo jiite li féete ci ñun, ànd kook ay jàmbaaram ñu am pas-pas bu kawe ak yéene ju rëy, ñuy liggéey liggéey bu baax bu sell bu rafet. Bu dee section 2, maam bu sa ñang ak ñam ko àndal, ñoom itam ña nga cay dox doxin wu rafet wu kawe njort. Bu dee section 3, soxna Jeng ak soxna Jaara, soxna Ñang ak soxna Jaara Ndaw. Bu dee section 4, soxna Sala Jombaxa moom mooy njiit la. Kon ngeen xam ne ñii nga xam ne moom lañ tudd ñooy njiitu ndabul daara yi ci daara yi. Ñu di leen sant te di leen gërëm ci seen taxawaay bu rëy, ndax Xam nañ ne ñoo bokk daara ji, ba tax ñu ci jëfe jëfe ju rafet, jëf ju rafet yoo xam ne bool yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu, wax dëgg Yàlla ña ngi cay def loo xam ne kawe na njort. Kon loolu du bokk bëgg lu baax rek, bëgg a liggéeyal sunu Borom tabaaraka wa taala ci téereem bu màgg bi di toolub Sëriñ Touba, loolu rek moo ko waral. Kon nag ñu xam ne ñun ñëpp sant nañ, gërëm nañ. Touba ca Kanam ba tey, Sëriñ Saalihu Guèye mi nga xam ne moom la ñu booleel, nga xam ne daaw bi ñuy xalaat projet bi moom lañ jokkool di jëflanteeg moom ba Yàlla dogal ñu ubbi ko. Boobu ba tey ñu ànd ak moom di dox ba fi ñu toll. Ñu ngi koy sant bu baax, aw doxinam mat na sëkk te rafet na lool, dara desu ci. Kon lépp lu mu ngeen ko sant ci suñu diggante, loolee dara desu ci, matal na ko sëkk. Kon daal mel na ni ñun ñëpp a sant, ñoo ngi sant suñu Borom tabaaraka wa taala ci liggéey bu rëy bii nga xam ne daara lañ ko defal, defal ko ñooñ daara, defal ko Sëriñ Tuubaa ci toolam bu rëy bu màgg bii di Alquranul Karim. Yàlla na Yàlla defal nu ci lu kawe waat suñu njort, tan yàgg koo ànd, te lépp lu ñu yéene rek ci dëkk bi muy Touba ca Kanam, nga xam ne seen lépp màgg. Ba seetloo làmp yi ñu def itam, nga xam ne masha Allah wuute na ak ba woon. Kon loolu lépp liggéey Sëriñ Touba la boo xam ne bu màgg la, awa jaara ko ci seen loxo. Ñu ngi leen ci ñaanal baax, di ñaanal Sëriñ Habibu ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa Touba ca Kanam. Yàlla defal nu lu kawe suñ jort. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, sant rek lañ doon def. Ñu ngi di sant tey gërëm bu baax a baax a baax. Cant daal mënut a weesu sant, waaye ñun ñëpp sant nan. Sëñ daara yi aju ci ndaamaatoog ndaamaatu daay yëpp a sant. Kon yàlla na Yàlla defal nu tawfeex ba àggaleel nu suñu yéene. Ñu ngi ñaan ndaje yi ay ndaje yu baree bare yu mel nii. Di leen xamal ne bolog yaa nga fi, képp koo xam ne bëgg na cee liggéeyal suñu Borom ci waa Touba ca Kanam, bu ñëwee andi nañ fi ay bolog, mi ngi fi, ku ñëw ñu jox ko ci. Bari nañu ma ko doon laaj ci fan yi, waaye booba dañ doon xaar ndaje mi ñëw ba tax ñu ne woon ñu ngi ñëw rek, waaye insha Allahu,
Soññ soxna yi ci pôle bi.
Insha Allahu bolog yaa ngi fi, buñ ndaje mi jeexee rek, ak képp ku bëgg a barkeelu itam mi ngi fi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di leen sant, soññiwaat ci póot mi nga xam ne yéen a ngi koy jàpp ci daara yi, ndax loolu itam ci liggéey bi la bokk, waaye itam ñu ngi leen ci soññ bu baax, di leen ci gërëm. Ñi ci taxawoon nañ yokk seen taxawaay, ñi ci taxaw gudd woon it luñ ci man rek ñu def ko. Soxna Umu Kalsoom, yow mi nga xam ne yaa fi wuutu soxna Mareem Jaxate, ñu ngi lay sant ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko, muy soññoo bu rëy boo xam ne ñun ñëpp soññ nañ ci, ndax liggéey bi moom dafa war a taxaw, dafa war a jëm kanam rek waxtu wu nekk. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant suñu Borom. Kàddu gi dafa mel ne day bëgg a guddi te ñeneen war a jël kàddu. Ñu ngi sant tey gërëm Touba ca Kanam ak mboolem ñi fi teew ñëpp, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammad sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare ci turu Sëñ Abibu Laahi Mbàkke ak ci turu Touba ci Kanam gépp rek. Di tàmbalee nuyoo bi ak siyaar bi di ko jëme ci Cheikh Mamadou Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla sàmm te mu gën a wér te mu gën fee yàgg. Waaye di ko def ci turu Touba ci Kanam gépp rek, ci turu Sëñ Abibu Mbàkke mi njiit li, Seydou Lahat ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp rek te ñu ànd ak ñoom ñëw, te njiit li di Abdou Fatah Gueye jiite leen. Di wax ne rek daje bi tey li ko waral mooy rek ñëwoon nemmeeku si waat sëñ daara yi nekk fii ci Ndaamaatu, te sëñ Ndaraw Gasama ak sëriñ Assane Ndiaye jiite leen. Nu ñëwoon fi daaw ci waxtu wii, tàmbali fi liggéey bu am solo boo xam ne dafa jëm ci daara. Di wax ne Sëriñ Saliou Guèye lépp loo xam ne rek xëy na mooy liggéey ci wàllu daara ci Touba Ca Kanam, moom leeral na ko ba mu leer naññi. Waaye bii nag dañ cee bëgg a taxaw tuuti ndax day liggéey bu am solo. Tey fii lañ ko tàmbulee woon daaw. Xam naa balaa boobu rek ñoo ngi fàttalikuwaat bu baax a baax Sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Sëriñ Falilu mi borom barab bii. Tey nag doonoon kenn ci Alxuraanul Karim, doon ci icône boo xam ne foo ko tuddee rek sax dem ci Alxuraanul Karim. Ko Yàlla ko Yàlla doon yërmande, doon di ko tawféex ci barkeb Sëriñ Touba, sàmm bu baax a baax njabootam gi fi nekk, Yàlla may leen wér bañ eggee liggéeyam. Bu tàmbale ci Sëriñ Soa mi nga xam ne mooy seen jëwriñ ak sëñ Jili mi teew di rakkam, Yàlla na Yàlla sàmm leen bu baax a baax ci barkeb Serigne Touba.
Di wax ne rek liggéey bi di liggéey bu am solo, te Touba ku ne xam na ne Touba ca kanam dafa jox daara yitte ju am solo, ndax xam na ne Touba moom bu lépp jëmee kanam te daara bokku ca mooy Touba jëmut kanam, ndax Touba daara la waaye du kër. Dañoo dem nag rek ba mbir kër ak mbir dëkk dab nu ànd ca, waaye moom dëkk bi daara la woon. Kon nag bu daara jëmee kanam, dëkk bi mi ngi jëm kanam baax a baax. Di wax ne liggéey bi ñu ngi koy topp, muy liggéey boo xam ne mi ngi dox bu baax a baax, ndax gis nañu ne wala boog laaj nañu ñi ngi dëkk ñu xamal ne ñu donc koy def léegi bëreetut, jeexut nag waaye bëreetut, te loolu lu am solo la. Kon li ko war rek mooy sëñ daara yi fi nekk ak ñi fi nekk di ay boroomi kër ak seeni soxna ak it ñi nga xam ñooy yaay daara yi jàpp jàpp gu am solo. Kon di wax ne Touba Ca Kanam moom liggéeyu ñëpp la, kenn moomu ko, ñi ko yor dañ leen ko dénk rek ngir ñu wax koy doxal ba Yàlla di ko teg ci loxoy ñeneen. Kon la koy doxal nag mooy ñëpp rek. Kon ndaje bii li ko waral mooy ñaari yëf, mooy nemmeeku ak it soññewaat ci liggéey bi, te mooy li ñuy wax massification. Moo tax ñu ànd ak Serigne Bara Mbacke mi nga xam ne moo jiite commission boobu, ñu xam ne liggéey bi loolu mooy tax mu mën a jëm kanam. Kon ñoo ngi woo sëñ daara yépp, ñu xam ne liggéey bi seen liggéeyu bopp la, liñ ciy def defaluñ ko kenn ku dul seen bopp. Kon nañuy soññante ci suñ biir, ñu soññ seen mbokki sëñ daara yi, di soññ way jur yi ak ñi dëkk ci dëkk bi yépp, gën a jàpp ci liggéey bi, ndax li koy doxal mooy jàpp gi, te mooy liñ ciy def, te mooy liñ ciy laaj, te muy 200. Wax dëgg Yàlla nekkul lu jafe, te it lépp loo ci def, moo xam sëñ daara nga, moo xam soxna daara nga, moo xam fi nga dëkk, waaye lépp ci yow lay ñëwaat. Ndax boo def sëñ daara, li ñu am ci ay programme yépp ñu ngi koy mën a def rek ne ñi ñëpp jàpp nañ ci bu baax a baax. Naka noonu ñi nga xam ne ci dëkk ci quartier yi te soxla ay làmp, soxla am ndox, lu waay soxla rek lañ ca def, jàppal ne ci si waat. Ma jëlalee nag li nga xam dañ ko am te mooy fayuk Serigne Touba mi nga xam ne dëkk bi moo ko moomoon ba léegi moom ko te mu gënal ko lépp. Kon lu waay def rek nga xam ne Serigne Touba nga ko defal. Kon daal liggéey bi ab tool boo xam ne ay jëwrin la am. Jëwrin ji nag ki leen jiite mooy Sëriñ Abibulahi Mbàkke ak ñi mu àndal. Waaye képp ko xam ne yaa ngi Touba rek mën ngaa dem ba nekk jëwriñu Touba ci kanam ci sa pas-pas ak ci sa bëgg-bëgg, ndax yaa ko moom. Kon daal ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci waa quartier bii di Ndaamaatu, ci taxawaay bi am solo bi ñu am ci daara, ndax Yàlla ndabul daara fi lañ ko tàmbulee. Bu fekkoon ne demewut nii duñ ci sawaraat ba ko jàllalewaat. Waaye gis nañ ne bu fekkee ne lépp dina dem, incha Allah rabbi, ci kanam tuuti dinañ dem ba dox yelwaan wàññeeku ci dëkk bi bu baax a baax. Te loolu lu war a mën a nekk la, lu war a mën a nekk la. Li koy nekkal nag rek mooy ñëpp jàpp rek, xam ne daal Sëñ Muntaxa li mu waxoon dafa am solo, mooy Touba ca kanam ndolleen la. Ku nekk bokkal fa nga bokk, amal sëriñ ba nga am, waaye nag lii ndolleen la, kaay jël sa wàll. Ndolleen nag moom kenn moomu ko, liggéeyu ñëpp la. Kon daal ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant mbokk yëpp, di soññi bu baax a baax nag borom kër yi nekk ci wet gii ñu gën a farlu ci mbir mi, donte ña ngi ci sax baax, waaye nag soññ maanaam na gën a baax moom du yàq lu baax. Kon ñu leen di fàttali rek ñu gën a fonk mbir mi, xam ne daal Sëñ Tuubaa lañ koy defal, defaluñ ko kenn. Kon Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, fay nañ ci aw yiw ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Wajal ilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man.